Dama la doon dimbale parce que bëgguma gaa yi di la sonal. Farataay sangu ci imaamu Saafi ñett la, ñett.
Dimbali ma si salaatul fatiha, dafa la bàyyi ko si Yàlla. Dimbali ma si loolu laa wax.
Waaw, Déglu, déglu rek.
Salaatul fatiha dafa la bàyyi ko si Yàlla. Damay dimbali si fa sangu set.
Léegi Ahmed Ba, loolu
Man su may sangu set sax, li may defee du ko defee bu imam Malik, man du ma imam Shafi.
Voilà, léegi.
Sangu set imam Malik lay def, bàyyi ma jàngale sangu set imam Malik. Kay
yow làqatu ci Saafi parce que da ngaa foogoon ne boo làqatoo ci Saafi duñ ko xam.
Voilà, léegi na déglu. Macha Allah, jàng ko masala.
Loolu mooy sama problème, da ngaa foogoon ne boo làqatoo ci imaamu Saafi nit ñi duñ ko xam. Fii ay borom xam-xam ngay waxaat. Imaamu Saafi farataay sangu ñett la.
Imam Malik nee na boo duggee pour sangu set, imam Malik nee na boo duggee pour sangu set, imam Malik laa wax, imam Malik. Déglu, ginnaaw da ngeen bàyyi imam Shafi, ñaar la wax, imam Shafi ñaar la wax, imam Malik nee na.
Déglul, déglul.
Imam Saafi ñett la wax, waxuloo dëgg. Imam Saafi ñett la wax,
ñaar la wax, ñaar. Nee na boo duggee ci douche bi da nga yéene, boo yéene da nga raxas sa partie intime yi, da nga ko raxas ba mu set.
ñett la imam Saafi
Sa partie intime yi da nga ko raxas ba mu set. Boo ko raxasee ba mu pees ba mu set, la nga tàmbali jàpp bu ndaw. Jàpp bu ndaw bi nag, boo ko defee ba pare, mun ngaa bañ a jàppaat boo génnee. Mais boo ko defulee, boo paree da nga jàppiwaat. Bu fekkee def nga jàpp bu ndaw ci biir sangu set bi, doo jàppaat. Bu fekkee def nga ko rek, bu fekkee def nga ko, doo jàppaat. Mais boo ko deful, boo paree pour julli da ngay jàppaat. Léegi noppi, léegi noppi.
Waaw.
Léegi noppi. Kon dara seen diine.
non, may la Sangu farata gi, waaw.
Ginnaaw seen diine xam na si dara. Ku leen laaj salaatul faatiha ngeen daw. Ku leen laaj jamatul kawaal ngeen daw. Ku leen laaj màggal ngeen daw. Ku leen laaj jébbalu ngeen daw. Ku leen laaj moom laaj yonent ngeen daw. Ku leen laaj da ngeen gis Yàlla ngeen daw. Ku leen laaj lu la ngeen bokkaale si bàmmeel ngeen daw. Pourquoi ngeen ñaan ñi dee ngeen bañ ngeen daw. Ku leen laaj màggal ga dégg ngeen daw. Noppi wax la sangu set, sangu set noppi.
Imam, imam, da ngay dem ndànk.
Kii waru leen woon a ba ki bàyyi ba kii wàcc de, maam Mouhamed Ba, ngir saay-saay bii di wax, nga xam ne moom xamul li muy wax. Day taasu rek naan ko leen laaj lii laa.
Waaw, non, Mohamed Ba.
Kii kenn laaj
Mohamed Ba waay, nga wàcce imam bi waay.
Kii kenn laajante wu fi.
Fu mu toll nii dañuy dafa jëlaat seen temps yëpp, seen temps bi yëpp la jël.
Xam nga imam, li ma bëgg mbokkam yëpp xam mooy boo gisee ma tëj micro bi, imam, dañ laa laaj masala, nga tontu nga ne imaamu Saafi, yow da ngaa bàyyi Malik fii dem ci Saafi parce que da ngaa foogoon ne boo làqatoo ci Saafi duñ ko xam. Nga ne imaamu Saafi nee na sangu farata ñaar la, ñaari farata la am, sangu ñaari farata la am. Nga ne bi ci njëkk mooy lan? Mooy yéene ak matal mboolem yaram wi. Loolu nga wax, nga ne ñaar yii la. Ma ne la waxuloo dëgg. Imaamu Saafi ñett la indi. Ñett yi ma indi mooy lan? Mooy isaalatu najaasa, loolu da nga ko fàtte, mooy dañal sobe si ba pare yéene dañal sobe si ak taxmim. Ñett yooyu la indi, bokkut ak imaam Malik. Léegi nag yow boo jógee taxaw di ñu wax ni ñuy sangoo, ñun soxlawuñ loolu. Wax nga fii ñu laaj la sart yi wéral julli, nga dem indi sart yi waral julli. Yow sart yi wéral julli bokkut ak sart yi waral julli, nga jaxase sart yépp teg ko, nga fàtte benn ci sart yi wéral julli muy suturaal sa awra. Ma wax la ko, nga ne boo bokkut ci, wala wax nga ko. Nit dafay ragal xam-xam, fekk nga fi ku la ko gën a xam 100 000 yoon. Du dëgg? Ok, li ngay wax nag dégguñ ko, xam naa yaa ngi foog ne li ngay wax ñu ngi koy dégg. Mbokk mi, ñëwal.
Dina xool ko, ma ngi ca biteel ba ndeysaan, mel ni ki diwoo saafara nii. Ma ñàkk fa la. Xoolal nag, ma ngi koy defee Pastef ndeysaan.
Ahmed Ba, Ahmed Ba, maa ngi jéggalu, soo mënee duggaat nga dugg, mais maa ngi jéggalu bu baax.
Xoolal ma lii rek.
Ah, léegi da ngay continuer nga leeral si lu mu doon laaj.
Léegi waa bis boo génnee ci xeetu baab xoox, lan moo ciy des? Xoola kii sëñ bi nim sonn. Xoola ma ngay raxas pooja, ma ngay raxas kiwis ye. Oh ndeysaan.
Mais moom daa yàgg ci sangu bi sax.
Kii kay daa mel ni sangu saabu lay sangu wala sangu saafara ndeysaan. Oh, wane na ginnaaw. Imaam raa gën a temps yi nag, xaw ma nu muy def. Jootu bi dama mënoon nga ñu ko jéggal rek.
Ñii waratuñoo nangu soo ñu leen di laaj. Yow xamoo dara ci diine.
Xam nga
topp yow làmb sax waroo ko laaj. Naan ay xale, ay mukallaf, ban mukallaf la? Yow ma charte julli nga may wax naan kan moo war a julli. Charte julli nga may wax kan moo war a julli. Kan moo war a julli mooy lan? Kon c'est-à-dire xale bu am 15 ans moom su jullee Yàlla du nangu julleem. Loolu nga bëgg a wax? Dof dëgg mooy
kii. Yow da nga koo laaj surootu sixati moom mu
Suróot moom muy wax ay kan moo war a julli.
Gis ngeen maam boo ñëwee
li nga ko wax, da nga koo laaj.
Sufiyanke dañoo xar rek.
Ah, déglu woon léegi, xaaral ma wax, déglu woon, da nga tëjoon micro bi nga déglu. Boo ginnaaw bi nga yéene ba raxas sa partie intime.
Léegi Imaam moo ñu ni ñuy sangoo farata.
Nga
Léegi imaam, xaaral, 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 léegi xaaral ma ne léegi laaj bi moom, laaj bi mooy sa dernier chance. Léegi wax ñu ni ñuy sangoo farata. Boo ñu waxee ni ñuy sangoo, nga wax ñu lan mooy waral sangu farata. Léegi acca, ñëwal.
Nii la ndax nga xamaale sa diine tuuti.
Ñëwal, taal sa micro ñëw.
Ubbi sa micro.
Waaw, léegi nan la ñuy sangoo farata ak lan wax ñu lan mooy waral sangu farata ba pare, lan mooy waral sangu farata?
Boo amee toj bu mag, toj bu mag.
Mooy lan?
Ak gis mbaax. Jigéen bu gisee mbaax du sangu farata.
Waaw, benn.
Ba mu set du gis mbaax, du sangu set.
Ah kañ, dëgg la.
Boo Boo sëyee ba pare, boo sëyee ba pare.
Waaw, dëgg la.
Sëy ba pare sëy.
Dëgg la.
Waaw, xam nga sëy.
Waaw, dëgg la. Waaw, d'accord naa.
Boo jonjantee ba maanaam waxuma maniw de, boo xam nga maniw am na nisiw, maanaam bu weex bi, bu ratax boobu.
Masi, waaw, masi, waaw. Waaw.
Eh.
Waaw. Non, mais sëñ bi dimbali ma, bu ma yàqal waay, bu leen ma yàqal, Khalil, Khalil, dimbali ma ngir Yàlla.
Xanaa loolu ndox mu bees la. Non, ndox mu bees boobu laa doon
Waaw, masi.
Maanaam bu liggéey bu clair boobu, bu clair boobu bu génnee. Ah.
Waaw, masi, waaw.
Masiw, waaw, masiw, waaw, bu génnee.
Masi, waaw, ak masi, waaw, ñuy ñett.
Waaw, muy ñett.
Waaw, muy ñett, waaw.
Waaw, dañ dem si ñett yooyu, ñett yooyu jar na dem sangu set, déglul.
Waaw, léegi wan ñu ni ñuy sangoo set.
Waaw, ni ñuy sangoo set mooy.
Léegi xam nga lii moom xamoo ko, lii moom maa lay na xamoo ko. Léegi wan ñu ni ñuy sangoo set nag.
Waaw.
Ba àdduna sosoo ba tey yow laa doog a dégg nga wax ko ne lii mooy waral sangu set.
Waaw.
Léegi ñëwal
ku sëy ba pare doo dem sangu set. Ku tëdd nelaw gént doo dem sangu set.
Sangoo set ba pare.
Ku tëdd nelaw gént ba maniw gént doo dem sangu set.
Danaa la wax fi nga juumee.
Ma ne mun na génn ci ay gént, mun na génn ci ginnaaw sëy. Maanaam mu nga gént ba pare, boo buggee yeewoo da ngay dem sangu set.
Waa léegi.
Man fan yëpp maa ngi sangu set.
Waaw, d'accord, léegi.
Man gént lay def.
Waaw, d'accord.
Man fan man gént 4 ans, 4 ans maa ngi nooy gént.
Léegi d'accord naa.
Pourtant 4 ans maa ngi sangu set.
Masi yu moom, masi yu dafay waral sangu farata.
Mais maanaam, mais kii wér na.
Loolu nga wax nga Sangu farata.
Loolu sobe la, sobe la. Loolu sobe la, sobe.
Loolu ci ban masab la?
Maanaam bu takkee maanaam.
Waaw, loolu ci ban
mani bu takkee sa yére. Déglul. Déglul. Mani bu takkee sa yére. Maanaam bu takkee sa yére.
Rek da ngaa juum. Xam nga man moom damay fexe mandute, parce que mbokk mi bi mu la bëggee dagg, dama ko ne ko bu ko dagg, parce que da nga koo laaj muy tontu, bàyyi ko mu tontu. Léegi nag, alors que yow bi ngay tontu, da ngaa war a tontu rek ci xam-xam. Yow dañ laa laaj liy waral lan mooy farataay sanga, maanaam sangu farata, lan mooy farata yi? Nga ne farata yi ñaar la ci imaamu Shafi. Ndax boo nee ñaar la kese, ñëpp dañuy taxaw di la déglu, parce que xam nañ ne juum nga, ndax mënut a nekk ñaar. Nga ne alors que ñaar la ci kan? Ci imaamu Shafi. Ñu ne la d'accord. Léegi ñu xool imaamu Shafi, ñu ne la imaamu Shafi moomu nga wax ne ñaar la, waxut ne ñaar la, ñett la. Léegi ñaar yi mooy ban? Nga ne mooy an niyatu wa tahmim. Ñu ne la déedéet, imaam Shafi ñett la wax. Isaalatu najasa da nga koo fàtte, dañal sobe si ak yéene ak li nga xam ne moom mooy matal. Donc kon wax naa la na la juum nga, loolu da ngay nangu mu jeex. Ñaareel bi ci tegee mooy sarte yi nga xam ne dañ laa laaj, sarte yii wéral julli, maanaam sartu sihati salaat. Yow nga indi sarte yi waral julli. Yaa may dégg?
Ñu may la nga continuer ba far boole ko ci sart yi wéral julli, parce que maa ngi la doon xaar bi nga wàccee ci sart yi wéral julli. Dégg nga, ba nga ne laab, jublu xibla, dama laa déglu, waaye nga fàtte suturaal sa awra. Man la fàtte nga beneen suturaal sa awra. Li gën ne damaa juum, waaye nag jàpp ma ne dangaa juum, xamoo. Nga ñëwaat ñu laaj la lan mooy waral cangaay, nga ne liy waral sangu mooy sëy ak génne maniyu, sëy kon ak am gës reegal ak li nga xam ne mooy masiyu. Masiyu mooy ndox boobu di génn, nga xam ne dafay amee indal inxaas wala bi tafakkur wala ci lu mel noonu, nga ne dafay waral cangaay encore. Loolu du dëgg, loolu waralu cangaay. Imaam, yow xamoo dara ci sa mbiri diina. Ku xamul dara ci sa mbiri diina nag, boo xëyee ne da ngay weddi Baye Niass, wala da ngay weddi Cheikh Tidiane, wala da ngay weddi Seydi Hadji Malick, wala da ngay weddi Cheikh Ahmadou Bamba, yoon la nit ñi wan nit ñi ne yow mii amoo capacité xam sa diina sax, waxuma laa nga ne yaa ngi contre mag ñooñu. Loolu laa bëggoon mu leer ci yow. Léegi beneen mbokk mi, ñëwal.
Ay ziar.
Yàlla nangu ziar baax, sëriñ bi.
Waaw, li ngay wax rafet na trop, mais man de lu taxoon ma yëg de mooy mbokk moomu yéegoon ci kaw doon la wax invité ci seeni live pour nga def fa débat. Man moom lu ma lay digal mooy bu fa dem.
D'accord, du ma fa dem.
Ma ñëw yow fii ci sa panel bi wala mu dem ci panel Sufiyanke bu wala te bul nangu ñoom ñu lay laaj ay question nga comme ni la kii wax, bul nangu ñu lay laaj question rek te ñoom duñu indi dalil. Téere yaa ngi noonu wër la, sagam dem nañ ba mën ko, ñoom it lañuy génne seeni téere di teg, ñuy taf di ñuy liir, ñuy dégg, ndaxte lenn li yabaate la. Moo ngi mel ne waa jooju ñëwoon fi fan yële passé, ñëw dina laaj bàyyi nee na la yàlla bu ndaw ak yàlla bu mag, kii yonent bu ndaw bi ak yonent bu mag bi. Moom de laaj rek la am, mais ba tey indilul dalit, xamul lu tax, xamul sax lu tax yàlla bu ndaw ak yàlla bu mag, kii yonent bu ndaw ak yonent bu mag, xamu ko, parce que dafa ñëw rek teg ay question am lu mu xamul. Bañ leen ko dalee leeralal ba léegi nanguloo taxaw ni la ah kon maa ngi doog a comprendre. Kon ñii dañ leen di tardel, dañ leen di tardel.
Xam nga mbokk mi, boo gisee, xam nga boo gisee bi mu laajee salaatu fati indi loo ci bëgg nga ne, boo gisee bi mu laajee salaatu Ibrahima bi fa ma ko bëggoon a yóbbu, gaa yi kale ko. Loo ci bëgg? Dégg nga, gaa yi kale ko mooy dafa am riwaayaat. Dama ko doon laaj ban moo ci wér, ndax yenent bi moo wax. Am na riwaaya boo xam ne ñëw na ci Saxiixayni, am riwaaya boo xam ne maanaam ñëw na ci Buxaari yi, même riwaaya te bokkuñ. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Am na riwaaya boobu. Am na beneen riwaaya: allahumma salli ala Muhammadin wa aswaajihi wa surriyatihi kama sallayta ala ali Ibrahima. Am na riwaaya beneen riwaaya boo xam ne, dégg nga, maanaam allahumma nu mu tuddati, salli wa salli wa barik ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Am na riwaayaat yu bëri yooyu nga xam ne maanaam moom moo ci nekk. La ma mooy ban riwaaya moo ci wér? C'est-à-dire que bu ngeen ma bàyyi woon ak imaam rek, man xam naa fi may jëm ak moom. Maanaam moom daf ne yenentu bi, gars yi dañoo sol seen daal dem. Waaw, yenentu bi kenn nit la, mu wax riwaayaat yu uute yii yépp, te ñu ne moom yenentu bi moo ko wax. Ñu am ci lu mat ay riwaaya yu bari yoo xam ne benn bokkut seeg sa morom. Léegi ban la ci yenentu bi wax? Su fekkee ne yenentu moo wax yépp, kon d'accord nañ ne kon salaatu ala nabi siixa bu la neex nga def ko, loolu lay jàngale. Su fekkoon ne yenentu benn siixa bi dong la wax, kon kenn amul droit julli ci yenentu lu dul ci siixa boobu. Man ñii xam naa fi ma leen di jàppale, sëriñ bi.
Xamul dara sax, dañoo xamul dara. Ndaxte sallallahu alayhi wa sallam fekk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga tudd ko ni sallallahu alayhi wa sallam, yow fe yonent bi fekk ko fi te ñoom ñoo ngi koy jëfee. Loolu
Ku bëgg ma jël la, da may def demande, nga ne ma jël ma, ma xam yow la kan. Bu dee wahabiste nga, nga xam.
Maa ngi wàcc.
Bëgg ma jël la.
Maa ngi wàcc fii waaye de tapoté, maa ngi wàcc tapoté.
Jërëjëf. Ayo, ku bëgg ma jël la, defal maanaam demande yi dafa bëri te am na ñoo xam ne dañuy yéeg te duñ ko tey, loolu moo tax. Waaw, Momo Thierno, d'accord.
Bul ma wàccee de, bàyyi ma ci kaw noonu rek.
Non, duma la wàccee.
Bàyyi ma rek ba gars yi ñëw fii.
Non, yow baax nga ci gars yi, duma la wàccee te gars yi buñ ma bëgg a sonal.
Da ngay leer lépp mu leer, parce que tey boo nee tey yonent bi saaba ya te ngay woote ni Luñ fiy wax rek nañ ko indil ay dalil yu leer. Boo nee saaba yi, dañuy wax saaba temps, saxaaba temps, mu leer. Ñun loolu leer suñu nopp. Jërëjëf, maa ngi tëjaat sama micro ba si kanam.
Aywa, mbokk mi Thierno ñëwal, kii ñëwal, mbokk mi ñëwal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jaar baay, naa def baay, yaa ngi si jàmm.
Fay nañ la. Marhaban.
Alhamdulilah.
Marhaban.
Sant Yàlla.
Barakallah, bismillah. Barakallah, bismillah.
Sëñ bi, doo tëj sa micro.
Tàmbali leen live bi, na kenn tëj micro moom moo tëjal sa micro. Tàmbali leen live Caam ki ci suuf. Caam ki ci suuf.
Waaw, macha Allah, jërëjëf Thiam. Waaw sëñ bi, ñun de dañoo bokk, dañuy duggoon di nuyoo ndax comme xeex bi moom ñoo ko bokk pour mën a ñuy gën a xamante biir, gën a laabirante. Te chaque jour nag ñi ngi si suuf nag di bu ñuy même bu ñuy romb dinañ romb tapote déglu la, ñu gis na yaa ngi wax ci xam-xam, yaa ngi leeral lu am solo. Waaye man li may wax rek mooy que dégg naa léegi benn waay waxoon ne gars yi comme invitation yi wala affaire yoon, macha Allah, buñ bëggee débat bu dëgg bu wér, ku la si bëgg débat yow na la fekk sa panel bi, ndax Yàlla suñu borom def na si mbooloo te ñun abonné nañ si yow, mooy que ñun ñi ñëpp.
Jërëjëf.
Heure boo taalee rek ñun dañ koy yëg, te heure bu fi ñëwee pour débattre ak ñun, ñun ñëpp dinañ ko yëg, que ce soit muy Ibra Faty, que ce soit muy, que ce soit ñëpp yëpp yëpp yëpp, kuréel yëpp dañuy dégloonte di sànnante ñun ay message pour ku nekk mën a xam ni fee diw nekk na fële di waxtaan ci mbirum mag ñi. Loolu day am solo pour ñun ñu la koy leeral. Di la xamal ne
jërëjëf.
Imam mii fi yéeg léegi nii, yaa jërëjëf. Ab guddi mos noon na guddi ajuma bisu vendredi, du ma ko fàtte mu moom ak dafa nekkoon ci benn panel di wax xaadim, am na benn mbokk taalibe bu xaadim moom moo fa ñëwoon.
Waaw.
Waxtaan di moom mu ñëw dagg parole bi, ñëw ne moom mooy wax parce que sànq ba tey moo fi nekkoon comme panel xaritam la ñu lim laaj ko ne ko comme li nga ko laaj nii si tey kii faratay julli ak faratay, wallaay azim moom moo ko wax de. Nee na moom sangu set lu mu si xam mooy que day dem jël siwo ndox rek xëppoo ko. Wallaay azim fen loo fen du ma ko fenal ndax xaadim seede na ma ñeneen ak ñeneen ñu nekkoon si kii bi ba nga xaadim ne kon yéen waxaa bii nii nga ci la commencé di kon nga xam ne gars yi ñoom dëngal gi ñu nekk ak ñàkk jubadi gi mi ngi si ñoom te du dañ. Bu yëg fii si panel sëñ bi li ma lay ñaan mu dem changer ji parole bi, mu dem changer profil am. Xaadim mi ngi bind, xaadim mi ngi nii si suuf di ko bind naan loolu dëgg la woon. Nee ko mu profil am, bu ko defee mu toog mën a waxtaan ndax ki mu def profil mu gëmu gëmaanu ko profil bi mu def.
Kan la def profil?
Mooy Serigne Touba la def profil te gëmul Serigne Touba bi mu def profil.
Waaw, mais loolu lu ko ci xiir ñoom loolu sax loolu. Waaye nag mbokk mi, loolu bu mu leen naqari, xam nga lu tax? Yàlla moo leen di wan ne leen même su ngeen ko bañee, même su ngeen ko bañee da ngeen siwal Serigne Touba. Ñoom même buñ bañee Serigne Touba dañ koy def profil pour nit ñi xam ko, pour siwal ko. Loolu moom ñun daf ñu arrangé, nañ jël suñ sëriñ yi def leen profil parce que ñun même buñ bañee suñ sëriñ yi dañ leen siwal ñoom.
Loolu moo tudd faux profil. Waaye ñun ñu ngi fi di leen xaar, ñoo leen gën a jàng internet foofu. Xam nga ñun la moo doy waar si ñun ahlu sunna, ñun la moo doy waar si ñun ak ñi nga xamante ne Cheikh Ibrahima da leen yar ak Sëñ Touba ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam loo woote ci àdduna ñu ngi ci toog. Man fii may wax ak yéen nii, lu ma xamul ci internet dama kaa bëgg da xam. Lu fi waaye def ñun xam nañ ko, mën nañ leen génne yéen ñëpp tappalekat yi. Bisimilah, maa ngi jégalu.
Ñun daal ñu ngi lay sant bu baax te di la xam ne daal boole leen la suñu biir te di leen la gën a di doole, di la lu di gën a sànni message yi gars yi di gën a jële xam-xam ci say waxtaan. Sant nañ la bu baax, gërëm nañ la bu baax.
Jërëjëf, loolu kontaan naa ci bu baax sëriñ bi, jërëjëf. Effectivement combat bi ñun ñëpp ñoo ko bokk parce que lii fu mu nekk nii gis nga Màkka nga xam ne ñoom fa lañ gënoon a am doole, Màkka googu xeex nañ leen fa bañ génn. Maa ngi am benn silsila bu may def boo xam ne maa ngi koy def ci benn groupe bu tudd alxaqu wal baatilu laa yajtamiaani.
Sama numéro moo nekk nii, 77 513 30 02. Ku bëgg a abonné, ku bëgg a bokk ci groupe boobu, soo ma defee signe rek dinaa la yónnee lien bi, nga dugg, nga partager lien bi, ñu dugg. Parce que ñii xam-xam mooy jaamaarloog ñoom ak fit. Donc xam-xam boobu ak fit boobu ñàkkut ci sufiyanke yi, am na ci ñoom. Alors que dañuy bëgg a jaxase, da ngay ñëw tàbbi rek ñu dugg bëgg laa sànni ci boo dee murit nga. Parce que keroog Khalilu Rahman def na lu ma neex, parce que dafa am benn waay bu benn wax bu ñu andi ne Baye nee na nangam, waa ji ne Khalil waa alors que kon kanaa Baye moo may Sëñ Tuubaa la. Khalil na ko waaw, alors que waa ji noppi amatu fu mu jëm. Benn waay def na ma ko ne ma waaw kanaa yow Sëñ Tuubaa kon moo ma ne ko waaw. Alors que wax jooju ñun buñ ñu jaxase, ñunu neen ñun am ñun même buñ doon am problème ci ñun ci uute ci ay déggin, ñun demuñ bay weddiwante ci yéeféer lu dul ñu tuuti ci ñun ñoo xam ne ñàkk xam-xam. Mais ñun ñi nga xam ne jàng nañ tuuti, xam nañ importance bi Serigne Touba am, même bu ma doonee taalibe Baye, taalibe Serigne Touba bi xam ne importance bi Baye Niass am, même bu doolee taalibe Serigne Touba, taalibe Seydi Hadji Malick bi noonu, keneen noonu. Waaye nag am na ñenn ñoo xam ne dañuy oote woon ci ñun lañ bokk, di sànniwante ay xeer, waxante nga nañ. Donc kon li Yàlla li ñu doon ñaan ci Alquran, yow Yàlla bul ñu jàpp ci loo xam ne suñ sufahaaw yi ñoo koy def. Donc waaye ñoom nag, ñoom la ko dagg ci Muhammad ibn Abdul Wahab wala ci Muhammad ci Ibnu Taymiya, Muhammad ibn Abdul Wahab ba ci docteur Ahmed Lo mii, ñoom ñépp ay fenkat lañ, ay nafiq lañ, yàqkatu diina lañ, te da ñi leen topp ñépp ay dof lañ. Donc loolu il faut mu leer. Suñ bëggee nag, man ku bëgg a def débat, ubbil naa la bunt yi, mun ngaa ñëw, mais man dew ma ci benn live. Ku bëgg a ñëw ñëwal. Bay point bu taalee live am, ku bëgg a ñëw ñëwal.
Ñoom ñëpp nañ ñëw, muy Alpha muy Ahmed Lo, ku mu munti doon si ñoom na ñëw si pare bi, ñun dinañ ko fekkee, te ñun dëgg rek la ñuy fekkee, te bu dëgg amee dinañ wax dëgg bi tamit. Yow sant nañ la bu baax a baax, sëñ Baye, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi, kontaan naa bu baax.
Waa kay, maa ngi si suuf di déglu.
Acca waaw, bisimilah, na keneen ñëw.
Ceeg ànduñu ceeg moom parce que doxul ci parparloo. Ñun ñëpp fii lañ daje, fii lañ xamante, mosuñoo gisee. Boo fi waxee lu dëppoowul ak diina ak lu sariya dëppoowul, ñun ànduñu seeg yow. Da ngay dëgg kuy xaq waral la naf.
Asalaamaaleykum.
Ñun si loolu la ñuy dox. Na fi nit leeral na leer nañ, wala ñuy xool nu ñu def ak yow. Bul dem ci benn panel.
Jërëjëf.
Ah, sëñ bi, ziar nañ la.
Aca na kenn ñëw. Mbokk mi, ubbil sa micro.
Naka ngoon si?
Yàlla nangu ziar. Sant Yàlla bu baax.
Ma ne man leena laa leen doon ñaan rek, comme moom bu mu doon wax noonu.
Bismillah.
Ma ne moom bu mu doon wax noonu, I hope ne yéen a ngi ko doon record, because man mi nga xam ne jax sax jànguma sax, xam naa ni ñoo sandi sangoo set ak luy tax nga sangu set. Waaw, I hope ne record ngeen ko, yii dafa important ngeen record ko, ngeen amee ko.
Gars yi danañ ko record, yaakaar naa.
Non, gars yi dañ dee ñëw fii pour di jànga. Man su ma seetlu ba seetlu, because saa yu ñëwee ngeen daaneel leen ci wax ba pare ngeen jàngal leen si texte yi. So ñooñu suñuy wax suñ mag yi dara, loolu war ñoo jaaxal ñun. Man loolu rek laa ñëwoon pour wax. Te soo leen laajtee gars yi suñ nekkee di explain, nañ déglu ñoom ñu gën a sànni seen boppa si xaj si ñax bi, because ñoom suñ dee wax duñ dee àndal seen xel. Waxi iñaan rek lañ dee waxee. Yal na ma Yàlla baala si kàddu bi. Waxi iñaan rek ak bañ sa boppa, comme ñu
Jërëjëf, wallaay li nga wax mooy dëgg sax.
Waaw, jërëjëf.
Li nga wax sax mooy dëgg, maanaam ñoom tënkuwuñ ci xam-xam, tënkuwuñ ci xam-xam. Aliou, waaw Aliou, xaaral ma jël la, waaw, ma seet sa demande bi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Imam, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñoo lay ziar de, di kontaan.
Yàlla nangu ziar bu baax, Cheikh.
Macha Allah, di jaajëf. Waaw, di am mbégte lool si daa am loo wax léegi-léegi, comme ñoom ni ñu def, boo duggee seen pare ñaan la tiyaan nga wala murid nga, maanaam loolu am pexe la woon moo xam ne moom dañ ko desee woon pour féewale maanaam Sénégal daal.
Waaw, dëgg la.
Te ñu xamuñu ne loolu jamono yonte amoon na, jamono yonte amoon na al ansar wal muhajirin.
Al Aws wal Xasraj amoon na fa.
Ansaar ak mooy waaw.
Waaw, te dañoo nekk benn jubluwaay. Ñoom kay ñoo ñëw teqale ko ak jullit ñi. Waaw, te benn damay
Da ngay wax ci yéegaat Aliou, ma man laa gis. Ah, gis naa la, gis naa la.
Ñoom dañuy ñëw naan ibaadu, ibaadu, ñoom duñu ay ibaadu. Léegi nit ñi war nañoo xam ne ñoom duñu ay ibaadu, ay wahabis lañ, bari wahabis, wahabis bu ibaadu. Dégg nga, ñoom bu ñëwee nañ dañoo ñëw pour làqatu ci turu ibaadu wala ci turu salaf saalihiin, naan dañuy dund Alxuraan sunna, fekk dunduñu loolu. Ñoom seen njàngal dafa wedd njàngal yonent bi, ndax ki ñuy topp mooy Muhammad Ibnu Wahab. Ba muy teg ay xare di xeex, ñoom doon xeexal ay jullit lañ. Aw dégg nam la jël Ne leen ay yëfar ngeen, dégg dal seen kaw.
Dëgg la, ci lu wér.
Moo tax Muhammad Ibnu Wahab képp ku mu rey foofu sax yéen nga doon, ndax yow da ngaa nekk jullit buy xeex, yéefar dal, ma yéefar dal sa kaw ne da nga daa takfir. Te ñoom ginnaaw ñoom seen njàngale mooy njàngale Wahab, ñoom seen digg kon dañoo takfir jullit yëpp, ndax képp ku bëgg du ñoom yow pour yéefar nga. Te loolu dégg na mu ñaaw ci islam la. Moo tax ñoom ñooy fitna yi diine.
Mbaa xam nga ne mbaa xam nga ne def nañ isaara Makka ak Medina, def nañ isaara Makka. Ba waa Makka di ba nit ñi di lekk seen xaj yi, maanaam amatuñ luñ lekk ba ñuy rey seen xaj yi di ko lekk. Mbaa yëg nga loolu?
Non, loolu moom.
Mboolem xubba yi nga xam ne dafa nekkoon ci armeelu saxaaba yi, Muhammad ñoom ñoo ko tasaare. Ba amoon yéene, Yàlla moo leen ci may ndimbal, mooy toj xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donc maa ngi ci def benn silsila boo xam ne su ma paree dinaa ñëw def ko silsila ci internet bi. Maa ngi koy def, am na benn groupe bu ma tuddee Alxaq wal Baatilu. Sama numéro moo nekk noonu. Mooy 77 513 30 02. Ku ma envoyé ci message ci ma dugal la ci groupe boobu, nga fekkee njàngale mi. Su ma paree damay ñëw nag ma jàllale ko ci live bi directement, incha Allah rabbi.
Waaw kay, am na solo de, am na solo. Pourtant xam naa ñi xam xam nañ, mais ñi xamagul nañ war nañu xamal leen.
Waaw, il faut ñu xam, waaw.
Waaw, parce que duñu ay ibaaru de, ay wahabis lañ.
Déedéet, ñoom ay wahabis lañ, ñoom duñ dara.
Te différence. Waaw, dañoo bokkuñu daal, bokkuñu. Dañ koy mbubboo pour bëgg a def li ñu def ba pare taxal ko tur ibaadu. Ku ne ku gis ne kon li wahabis ñooy def lii, fekk wahabis ñoo koy def. Mais dafa jot Sénégal ñu xàmmee leen ñoom ñaar, kenn ku ne nga am identifié ñooy ñii ñooy wahabis, ñooy wax lii, ibaadu ñoo mel nii. Ndax wahab ak ibaadu du araamal gàmmu, du araamal màggal. Wahabis rek mooy taxaw naan gàmmu araam na, màggal araam na, teg ko ci ak réew ne kese la ko teg, teg ko ci diine ju wér. Seen diggun moo ñaaw, moo tax seen diine lislaam du rafet, dañoo soxot.
Wallaay.
Baax te nit bañ nit ku baax day gàllankoor jaam Yàlla du dem fenn. Waaw, kon maa ngi bàyyi gaa yéen baax ñu barkeel, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bismillah, bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu.
Bismillah. Salaamaaleykum.
Wasalaatu wasalaamu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, kon Abdou mun nga wax, mun naa maa ngi déglu incha Allah.
Na kenn tëj micro bàyyi kenn
Waaw, ma bàyyi Abdou wala. Waaw, asalaamaaleykum sëriñ bi, naa def?
Waaleykum salaam, fay nañ la, bismillah.
Alhamdulilah. Waaw, dama doon rafetlu kàddu yi rek, xam ne ñun ñëpp taalibe Baay lañ. Te gis ngeen fi ngeen ko naa la dee toppa nag ci télévision bi many of times, waaye parce que liggéey, waaye ni ma gisee sa téléphone number bi nii, alhamdulilah rabbil alamin. Li ma bëgg a wax mooy fi al tasawuf, ñii mënuñoo dunda Yàlla. Yàlla danga koo dundaa Yàlla. Donc xam nga li leen naxari, li ñu Yàlla may boppam moo naxari naar yi. Billahi war kitaab, li ñu Yàlla may boppam mais ñu tasawuf.
Wallaay dëgg.
Yaa ngi dégg maaka bi, maakama bi suñ sëriñ si am, muy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, Maam Abdallah Niass radiyallahu anhu, Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu, Alaaji Malik Si, Sëriñ Touba, Imam Maska. Lii moo leen naxari. La nañu Yàlla may, lu tax Yàlla war a def ñu suñ nit ñi nekk ay waliyullah, moo leen naxari. Te ñoom seetal ci kenn ci ñoom miy dunda fii, kana fi nekk waliyu ku leen joxoon sax pour ñu def istihaara mënuñ ko, duñ gis dara.
Jërëjëf.
Parce que seen Seen xol yee wow.
Waaw.
Seet leen, seet leen rek nga gis luñ am yar sikkim, def tubéy bi mu gàtta, ci soocu fo ne loolu mooy àdduna, loolu mooy diina.
Benn Joxal ki bu subaa boo ñëwee fekk ma pare ma jox ma waaw.
Ah. Ñoom
Waaw, kon neel sëriñ bi.
Dañ ñu bëgg a jaxase te buñ ko nangu. Dañ bëgg a génnee leeri Yàlla bi nekk si ñun, ci suñu mag ñi, te loolu ñun waruñ koo nangu.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ni ngeen ne défendre diina bi, défendre suñ tarika, parce que ñun tam loolu la ñu Yàlla may, parce que ñoom loolu lañ ñu bañal. Kon alhamdulilah rabbil alamin, yal na leen Yàlla yàggal fi yéen it, ngeen taxaw diina, taxawal tarika, taxawal nit ñi ci siratal mustaqim, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ahmad Tijaan radiyallahu anhu, darajatu Cheikh Ibrahima Niass taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, amiin, amiin yaa rabbi. Jërëjëf mbokk mi, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi, kontaan na. Ñuy dugg nañu war a dugg.
Bismillah, naka
après ñu mën a laaj Cheikh Baye tamit ci diine.
Salaamaaleykum.
Gindi ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di dégloo tamit, loolu lañ gën a soxla. Léegi ñuy wax ba après nañu wax.
Bismillah Aliou, waaw, bismillah.
Ñu laaj ko si diine.
Maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Yàlla na yàgg.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ci barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne dama romb ci live rek, ma ne xaaral ma yëg siyaar la, xam naa ne xamoo ma, xamoo ma waaye xam naa la.
Ndeysaan.
Rak ko Alaaji Keba Cissé.
Alaaji Keba Cissé Ndaxaar.
Waaw.
Ndeysaan, rahimahullah, ndeysaan.
Si rahimahullah.
Jërëjëf Aliou.
Ma ne xaaral ma siyaar la.
Jërëjëf, Yàlla nangu ziar bu baax, kontaan naa bu baax.
Amiin amiin amiin. Baax na, kon xam naa dinaa jël numéro bi incha Allah.
Baax na, incha Allah, numéro baa ngi noonu ci kaw.
Bu soobee Yàlla.
Aywa mbokk yi, kon ñu ngi sant bu baax. Ndeysaan, maa ngi sàkku képp kuy déglu rek ci live bi nga jàngal ma benn Faatiha, ñetti qul wallahu ahad, nga ñaanalal ma ko suma doom jooju, taalibe la woon ci kër gi, ku baax, Seydi Alhaji Keba Cissé. Ndeysaan, daf koo tudd rek suma yaram xaw a daw. Ngeen ñaan naa leen ko rek, Faatiha, ñetti qul wallahu, ngeen ñaanalal ma ko, Yàlla jotal ko yool bi. Aywa mbokk yi nag, su ko defee maanaam kon ñu jëlaat ñi ci suuf, ku bëgg a dugg mu jël. Ñu fàttali leen nag na leen Baye Point am na benn cabine bu mu ubbi boo xam ne ñu ngi ko tuddee Qiyaasul Xalqi. Doon nañ ci def ay live, waaye dañoo arrêté live yooyu ak yépp ngir jaamaarloo ak wahabis yi ci yu mel nii. Waaye du tey léeg-léeg ñu fàttali ko nit ñi, képp koo xam ne man mii ngay jot, man mii wax ak yéen, ku jëmm ji doy, jëf ji dana la doy, incha Allahu rabbi. Koo xam ne da ngaa bëgg a def lu listixaar, mun ngaa jël numéro boobu nga oote ci, muy 77 513 30 02. Koo xam ne am nga ay jafe-jafe itam, moo xam muy wàllu feebar, ci wàllu bu mu mun a doon, ci loo xam ne jàpp nga ne am na, ndax damay wax ne amul benn feebar bu dul ne Yàlla waral na, def na lu koy faj. Yonent bi saa wax na ne Yàlla wàccewul benn feebar ndara wàccee na li nga xam ne moom moo koy faj, mu ne allimuhu man allimuhu wa jailuhu man jailuhu. Donc kon képp koo xam ne soxla nga ko, mun ngaa jokkoo ak ñun. Am na tamit, comme ni ngeen ko gisee ci TikTok bi, di ko gis ci waxtaan yi, ay cangat yoo xam ne dañ koy joxe, muy luy dindi ci wàllu maanaam liggéey wala wàllu yaram bu tilim wala yu mel noonu. Ñun ñoo koy joxe, ñoo koy defaral suñ bopp, ñoo koy joxe. Donc mu doon loo xam ne amul dara lu ci nekk loo xam ne lu am tappale la wala lu am leneen la, lépp xam-xam bu wér la boo xam ne lu ñuy jëfandikoo la. Donc ku ko soxla rek mun nga jokkoo ak ñun incha Allahu rabbi ci numéro bi. Léegi su fekkee ne am na ñeneen ñu bëgg a yéeg rek, mun nañ leen di jël incha Allahu. Yu mel noonu ku ko soxla mun nga ñëw jël ci suuf, parce que live bi dañ ko taal uniquement pour jàkkaarloo ak wahabis yi. Comme ni ma ko waxee, danañuy taal live yoo xam ne dañ koy taal pour waxtaanee loolu, waxtaanee ci ay jafe-jafe ak gàllankoor yu nit ñi am, te loolu dafay bari. Waaye loolu lépp nag du tee saa yu liggéey bi taxawee muy lislaam soxla rek, dañuy teg métier bi yépp dal di jublu ci lislaam. Waaye nag du tee ñu fàttali ko nit ñi, ñi nga xam ne danañ koy ittewoo, ñu mën a jokkoo ak ñun incha Allahu rabbi. Aywa, Seydi Mohamed, mbokk mi, bismillah, El Hadj. Aywa, na am ku taal micro mu ñëw. Bismillah mbokk mi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Waaw sëriñ bi, ziar naa naka yi tey, mbaa ni ci jàmm?
Yàlla nangu ziar bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi doon seetaan seen débat bi, mais am na solo trop.
Jërëjëf.
Bon, en fait nag, d'habitude souvent lu may comprendre ci débat bi mooy en fait bu doon débat entre ñi jàng ak ñi jàng sax day xaw a neex, mais bu dee débat bu bëri biir bi rek, souvent foo fekk lu bëri biir bi rek day mel ni, parce que imam dama koy gis chaque jour ci live yu bëri quoi, day yéeg live bu nekk mu perturber foofu dem yoonam.
Day xaw a nuroog lu benn amoon na benn ñeseen bu bindoon ni: daaru zubaabi axi lan yamnaa al fiila min an tarfala fil baydaai tarfila. Mu ne ab weñ bu nekk ci saxraa bi, nekk ci désert bi, mënul tere ab ñay jàll. Donc lu ñuy wax ci suñu tariqa yi rek, comme li nga wax sànq, Cheikh Hadji Malick dafa bind ni: wal xulfu fi turqi wal madahibi tabayunul adwaaqi wal mashaaribi. Mu ne looy gis, mu ne tariqa yi léeg-léeg nga gis sëriñ si danañu wuute ci jëmuwaay, mais nee na lu koy waral mooy tabayunul adwaaqi wal mashaaribi, mooy ku nekk li nga mos ak sa morom lu mos bokkul. Mu ne lidaaka baadul awliya yunkiru baadan. Léeg nga gis benn wali yu sax mu diingat benn wali, waaye wa ma alayhi l ismu yusar, du ci am benn bàkkaar.
Waaw, dëgg la.
Moo tax Sëñ Tuubaa bindaat ni aussi: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida. Donc ñun damaa jàpp ni suñu diine Sénégal tey jii ni, bu ñu demee ba commencé wax diine Sénégal, diine Sénégal, suñu mag ñi dañ cee def lu ama am solo. Ñun ndaw ñëpp ci lañu jàngee ci ñoom, dem jóge ci mag ñi. Ku naan ay mbiru tariqa, sharia amut woon, dama jàpp ni sa xam-xam moo soriwut rek. Mais imam bu yéegee laay bu nekk mu bëgg ci fatwa, est-ce que moom jàng na ilmul mustalah? Moom xadis bu ñëw rek mu wax ko. Est-ce que xam na xadis bu wér ak bu wérit? Xam na daif, xam na mawdu, xam na mursal, xam na xadis yooyu? Déedéet, xamu ko. Est-ce que jàng na ilmul usul ba xam ni charte nekk mufti, charte yii la nga mën a fatwa ci diine? Est-ce que xam na ko? Parce que diine aussi du da ngay jàng benn xadis rek ñëw di naan da ngay waat nit waar. Aussi beneen bi, même nit, pour man, boo nekkee ci dëgg sax, war nga nekk méthodique quoi, xam nooy jàngale sa diine, xam nooy jàngale sa diine ba mu jàll. Parce que Alquran dafa ne: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana. Ni da ngay naxtaan ak ñoom ba nga jàngale li nga bëgg a jàngale, mais du dàgg santeeg nit ñi rek. Donc après dafa amoon ku waxoon ni, mooy Zeynul Abidin, dafa waxoon ni: yaa rubba jawhari ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yaabudul wathana. Nee na bëri na xeetu xam-xam yoo xam ni su ma ko waxoon danañ ma wax ni kii jaamukatu xërëm la. Moo tax après ilmu Ñi wax, bon, ñiy wax ni après jamono yonente bi sharia tariqa amul, man pour man dañoo seen jàng rek moo toll foofu.
Lay dëgg.
Moo tax Imaam Ali waxoon ni: xaddisu naasa bi ma yaarifuun. Nit da nga leen di waxtaanal ci qadri uqulihim, fu seen xel toll rek nga waxtaan ak ñoom foofu. Mais boo bañee ñu saaga sa sëriñ, nga ñëw di ko wax ci sa sëriñ, te wóor na ni gëmul sa sëriñ aussi, day saaga sa sëriñ. Pour man noonu la quoi. Moo tax débat bi du am équilibré quoi. Mais pour man am na solo trop trop aussi. Dama doon participer rek, bañ a guddal wax ji, mais ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, bopp buy métti, waaw, bopp buy métti moom, boo ma oowee mun naa la ko moccal ba mu sedd léegi. Am na ku bind ko def loolu, incha Allah. Loolu moom du problème. Loolu moom suñu métier la, comme ni ma koy faral di waxee toujours. Nit ku nekk am nga loo xam ne benn xusuusiya boo xam ne loolu mooy sa mbir. Maanaam boo ñëwee suñ kër, loolu nga fiy fekk ci ñu ñu xamul, mooy dañuy faj ñi am ay rab, wala ku am gàllankooru am doom, wala ku am gàllankooru mbiru seytaan, wala ku am gàllankooru feebar yi nga xam ne feebaru ngelaw la ñuy doon, wala yu mel noonu, wala ku am gàllankooru ci maanaam jafe-jafe ci néew kàttan boo xam ne rab moo la ko teg, wala muy gàllankoor boo xam ne ni tey ci am doom, wala ci yi mel noonu yoo xam ne ak gàllankoor la, dañ ciy yëngatu. Dañuy faj ay nit ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe, ñu faj leen ba ñu wér, ñu delluwaat seen kër yi nekk ci jàmm. Loolu nag suñu waajur moo ko daan def. Gannaaw bi mu fi jógee, suñu mag Serigne Jim Ndiaye di suñu kilifa nekkoon ci. Gannaaw bu mu fi jógee, ñuy yëngatu ci loolu, parce que loolu même bu fekkoon dañ ko tegee à côté sax, du tey nit ñi dañuy ñëw di ñu seet si. Moo tax ñu bari xamuñ ñu ci loolu, waaye fekk loolu mooy li nga xam ne mooy suñu yëngatu. Xam wàllu garab tamit, garab yi ci àll bi, garab yi nga xam ne dafay yokk deret, garab yi nga xam ne dafay yokk kattan, garab yi nga xam ne dafay dindi tàngat, garab yi nga xam ne dafay maye wér, xam garab yi nga xam ne boo ko composé mën naa nekk poson ci yow, xam garab yi nga xam ne mun naa faj feebaru ulcère, feebaru yu mel noonu, lu dul cancer boo xam ne cancer de foie la, yooyu yëpp dañ koy faj. Donc yi nga xam ne li nga xam ne tamit dañ koy def ci wàllu listixaar ak yooyu ak wàllu cangat, ñaanal ay nit ñu am ay jafe-jafe. Ñi may seetaan ñu bari ñu ngi xam nañ loolu, ñu nekk bitim réew, nekk fu nekk di jokkoo ak ñun, ak gàllaaj yi nga xam ne affaire kaaraange la, parce que loolu mënut a ñàkk. Man damay wax toujours, ma ne maanaam ku amul baleen ko da ngay am bàyyi leen ma.
Ku amul bàyyi leen ma, da ngay am bàyyi leen ko. Mooy nit day ut gàllaaj ci surtout ci jamono bi ñu nekk. Dëkk bi bëri na jafe-jafe, bëri na ay gàllankoor, te am na mbir yoo xam ne dafa am nga xam ko, nga ñàkk koo xam. Yàlla dafa bind ay rab, ay jinne, ay sayaatin, ñu bokk dëkk ak ñoom. Waaye lii problème bi mooy maanaam nga dajee ku ko xam ak ku ko xamul. Te boo gisee tamit ñu addu si, wax naa ne mosuñ ci bugg a wax ci wàllu internet, waaye benn mbokk daf maa wax wax bu ma neex. Mu ne ma: yéen ñi nga xam ne da ngeen xam fànn gi, ngeen noppi nekk ci seen ruq di fësal leneen. Am na nit ñu am ay jafe-jafe te ñoom amuñ fenn fuñ ko jooyee lu dul ne dañuy jàkkaarloog internet bi di xool kan lañ am yaakaar. Mu ne ma: kanaa xamoon ne nit ñaa ngi arnaqué ay nit, di lekk seen alal ci wàllu lii nga xam ne yow da nga koo man ba noppi jël ko teg ko ci sa wet. Donc ma fàttale ko li waa ji waxoon ne: ayaskutu aqul ilmi wa yatruku aqal jahli yatasaddadu. Ndax ki xam dafay noppi bàyyi ki xamut muy wax. Loolu moo tax sax ñu amoon benn émission buñ créé. Bu ngeen abonné ci Ansarul Fayda TV, da ngeen gis ma créé benn émission bu ma tuddee waxtaan ci secret mag ñi. Waxtaan ci secret mag ñi, li ko waral mooy nit ñi di am ay jafe-jafe, ñenn ñi am problème ci seen wàllu sëy, ñenn ñi am problème ci am doom, ñenn ñi am problème ci seen wàllu këyit bitim réew, ñenn ñi am problème ci seen wàllu liggéey, ñenn ñi am ay jaaxle, am ay jafe-jafe. Ay nit yoo xam ne daf lay leer que ne ñii li ñuy wax xamuñ ko, taal seen live ci internet bi, dégg nga, di wax, di nax ay nit, di lekk seen xaalis, di neme, parce que nit ñi ñuy nax tey wuñ ko, parce que ñoom dañoo am jafe-jafe ak jaaxle. Donc en tant que ñun, ku mel ni ñun, yaakaar naa ne lépp loo xam ne dañ koy wax, dañuy sàmm wante ne dëgg lay doon, parce que bàyyi point la ñuy dund. Bàyyi point mooy lan? Mooy kuy dund ne yëfi bàyyi la. Donc kooku buggoo ñu joxoñ la wala ñu jam la ci dara loo xam ne du loolu. Wax naa ko ci ñi may jox garab yi may jox keroog, génn naa benn biteel di ko wax, ñuy wax ma ne leen li ñu koy weccee ko 22 500, nga mën ci jël trois wala nangam. Ku ko jël rek da ngay indiwaat retour boo xam ne su fekkoon dañ ko mun a teg ci internet bi, parce que bëgguñ teg kàddu jàmbur, nit kuy nekk bitim réew wala feneen dégg kàddu wala ay mbokkam dégg ko, loolu dafay nekk loo xam ne lu doy waar la. Donc moo tax loolu du lu ñuy politiquer wala leen, waaye ñu ngi ci sant Yàlla ba nga xam ne muy Maroc, muy Espagne, muy Amérique, muy Angleterre, muy Suisse, muy Italie, muy Allemagne, muy dëkk yooyu yëpp, Yàlla seede na ne ñu ngi koy jël te ñu ngi ciy gis seen bopp, rawatina fii ci Sénégal. Te damay wax ne ku munta ñëw ba fii nga sangu ko pour sa yaram bi li ci nekk denc, soo ñu oowee ci numéro bi 77 513 30 02, nga valider sa commande, dañ la ko yónnee. Soo ko sangoo, automatiquement balaa ngay egg 2 fan 3, yow yaay gis sa résultat bopp balaa muy jeex. Donc loolu damay wax ne ñemewumaa tuddee jooni jooni mbir, parce que li tax ñemewuma koy tuddee mooy Yàlla rek moom mooy maye. Waaye billahi lazi laa ilaha illa huwa, amul kenn ku koy jëfandikoo te yëgoo ne liggéey yu nekk ci sa yaram, wala tilim yu nekk sa yaram, wala cat yu nekk ci sa yaram, wala gàllankoor yu nekk sa yaram set na ci bi nga ko sangoo. Yow yaa koy yëgal sa bopp. Benn mbokk nee na ma daf ko sangoo, guddi jot mu tëdd gis lu mel ni jaan ju génne ci kanamam, génn dem ba jeex takk ci moom. Nee na mu xam ne kon li mu doon sangoo dëgg-dëgg am na njëriñ ci moom. Waaye li ci gën a neex mooy li ko amoon jafe-jafe mooy saa yu ëmbee rek day tuuru. Ëmb bi ëmb na ba suñ borom defal ko tawféex ba mu toll ci am doom, ba Yàlla may na ko boppam. Donc loolu sant Yàlla lu baax. Am na ci ñoo xam ne ay homme de tenue la, ñoo xam dañ koy soxla di ko jël si. Donc ba benn mbokk ci taalibe yi defar kii, mu ne ma damaa gis ne.